ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء. يا ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء. يا ربنا
يا رسول الله.
El maa ngi lay bëggee. Gis nga nu ma koy jëlee de. Nii laa koy defee. La ma ci soxla jëlaale ko.
Loolu lépp waxoon daaw, ku ko rappelé rek sa lislaam mat na. Kon waa meew ngëneel teew si na fii ci Njawara, ñu taataan ndab yi, raxas ndab yi ba mu set, te taataan dégg ko ak jëfe ko. Jëf gi nag moo am solo. Li ñuy déglu fii folklore bi am na solo lool, waaye nag dégg jëfee moo ëpp solo. May ñaan nag jottali ci benn xew-xew boo xam ne Njawara la soxal, muy set setal bi nga xam ne président Macky Sall wax na ko, nañ ci bokk. Set setal kat defe naa diine yëpp ci booloo, diine l'islam, diine chrétien. Kon set setal bi ma bëgg àjjuma le 21 ñu dem kër gu mag ak set setal ko ba mu set. Samedi le 22 ñu dëkk dugg ci dëkk bi set setal ko. Le 23 mooy gàmmu gi. Gàmmu gi balaa ñëw dama bëggoon dëkk bi set, armeel yi set. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay seedeel ne la dëkk bii dëkk bu la sopp la. Ñu ngi lay seedeel ne dëkk bii dëkk bu la bëgg la. Ñu ngi lay seedeel ne mbooloo mi namoon nañ la lool te guddi na ñu ngi la yaakaar. Léegi maa ngi ñaan mbooloo mi ñëpp nañu ànd ak yar ak teggin ak dal. Te maa ngi ñaan nañ jël xel yi ak xol yi jox ko Sëriñ Xaadi mu def ci ñun njëriñ. Ñu baax bañ koo jox noppe saay yi. Ndax Sëriñ Xaadi lu mu wax la am njëriñ la, comme ni ko borom dëkk waxee. Bu ñu ko teewloo jox ko xel yi ak xol yi te jëfee ko, danañu am saadatu daara yi. Li am solo nag sa xam-xam mooy jëfee. Kon nañ ànd ak yar ak teggin te déglu sëriñ bi. Sëriñ bi ñu ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal fan bu gudd lool, ànd ak weer lool, xam-xam bu barkeel lool ci barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ñu ngi lay seere ne gune yi itam sant nañ leen, gërëm nañ leen, parce que lii gune yi ñoo ko sabab. Waaye ñu ngi lay ñaan nga ñaanal gune yi lii nañ si sax ba seen doom da ko def te fekk leen, parce que jëf ji rafet na. Muy gune dëkk bi yëpp, comme ni borom dëkk wax, géew du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, dem na ba si juróom, te yëpp gune yoo ko def. Gune yi sant nañ leen, gërëm nañ leen. Sëriñ Adi sant nañ leen ak ñi nga xam ne ñëpp gërëm nañ leen. Sant nañ mbooloo mi yëpp, gërëm nañ mbooloo mi yëpp. Ñu ñaan nag ñu ànd ak yar ak teggin lillaahi wala rasuli, déglu Sëriñ Hadi. Buñ ko déglu dañuy dégg, te buñ ko jëfee dañuy texe àddina ak àllaaxira ci baatin. Yal na Yàlla barkeel mbooloo mi, te yal na ko Yàlla teg barke Baay Ñas. Allahumma salli ala sayyidina.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار نزلا من عند الله والله عنده حسن الثواب. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك وبنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك بكل اسم ولك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لموتى المسلمين وارحم موتى المسلمين. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Zubdatil akwaan wa kaabatil arwaaxi wal abdaan sayyidina wa mawlana Muhammadin majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje fii ci Njawara, moo xam da ngeen fee dajee dëkk fi wala ngeen dajee fi dikk fi, bàyyeekoo ci ay gox yu fasantikoo ak ci ay palaas yu wuute, yéen ñépp maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam ak ci jëmmam. Nuyoo bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi jiital ci nuyoo bi imaamu ratib bi nga xam ne mooy imaam Salifu Njaay, ñaanal ko Yàlla mu yàgg jiite dëkk bi, dëkk bi roy ci gannaawam te luñ jaamu Yàlla yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu. Maa ngi nuyu tabaarakallaahu boroom dëkk Ñaanal ko dëkk bi, yal na leen Yàlla tàggatal yoon, Yàlla gën leen a tàggatal courant bi mu gën a tasaaroo ba ñépp am ci. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di Alaaji Jawara nuyu dawaayir yi nekk ci dëkk bi yépp, jël seen nuyoo teg ko ci daayira bi sabab suñu ñëw fii, muy daayira Xiyaaru Naas bu kër Maam Xalifa. Di jël seen nuyoo teg ko ci loxol Ousmane Diop, moom mu dugal ñu ko ci daayira yépp. Asaatisi yi fi nekk di jàngkat yeeg jàngalekat yeeg yépp, seen nuyoo maa ngi koy teg ci loxol al ustaasul akbar, al alim, al allaama, al bahru, al faham, muy al ustaas Babacar Ba. Discours arabe bi mu ubbee rek ak alquran ji mu jàng, buñ ci yemoon sax ñaan lante liñ doon ut am nañ ko. Tamit Yàlla na ko Yàlla jàppale te dëgëral ko. Mu mel ni daaw ci heure bii lañ fi bàyyee ko woon. Mu mel ni diggante daaw ak ren, gannaaw bi ñu nuyoo suñ jigéenu bopp bi ñu jagleel bis bi, di suñu sang, di suñu kilifa, di suñu mag, di jigéen gu Yàlla baaxal, soxna Sukay Ñas, di ku baax. Kon bu ngeen jëlee bis bi tuddee ko ko, dafa mel ni rek man ngeen ko tuddee. Yow tamit soxna Sukay, ñu ngi lay sant, ndax yaa fi ambassadeuru famille bi. Boo fi nekkee wutoon lu dul njub, ñoom duñ la naw ba lay tuddee bis bi. Waaye dangaa ñëw jaay sa njureel, jaay sa lépp, jëndee ko njub ak wàccee sa bopp, ànd ak taalibe yi. Kon soxna Sukay, yal na la Yàlla jàppale. Lim jàppale woon sa yaay ju tedd ji nga xam ne ñun ñoo ko bokkoon, soxna Aysatu Ture, man bokkoon na ci jigéen ñi ma daan jëkkati sama poos di ko jox mu may ñaanal. Jigéen la woon goo xam ne maam Xalifa seede woon ci moom ne am na lijaaba, mooy yaayam. Saa yu ma mosaan a jàpp sama gàmmu gi, danaa yónni safoor bi am lu ma yëkkati teg ko ci loxoom ne ko demal ne ko mu ñaanal ñu. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ak sa borom kër. Mu mel ni nag biñ fi bàyyeekoo daaw ak ren, ñeenti yëf rek moo fi xew. Am na ku fekkee wutoon daaw, fekkee na ren. Xam naa ñi fi ngénte ci dëkk bi tabaarkàlla, Yàlla na gën a bari rek, ndax lu mu bari bari doyut. Kon am na ñu fekkee wutoon, fekkee nañ. Ñaareel bi, am na ñu fekkee woon, wuute nañ. Ñooñu fekkee te wuute, ki ma gën a marqué ci sama xol mooy imaam bi ma daan toog ak fii, muy al imaam Mohamed Saaj. Am na ci at moo xam ne sax ngir ak xiir bind na loo xam ne lu ama am njariñ la, def ko ci benn enveloppe jox ma ko ngir Yàlla ak mbaax. Ñu ngi doon jokkook doomam yi rek bu yàggul. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sëmbërtal ci kawam niiru ngërmande, sëmbërtal ci kawam niiru yërmande. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon muy ñaar, am na ku fekkee wutoon fekkee na, am na ku fekkee woon wuute na. Ñetteel bi, am na ku fekkee woon fekkee, mais Yàlla dogalut fekkee gi fekkee ko ci wér, fekkee gi fekkeewut ko ci man, fekkee gi fekkewut ko ci tal. Am na fi de. Waaye nag ki leen ñeenteel te war a sant Yàlla bu baax mooy ki fekkee woon te fekkee, fekkee gi fekkee ko ci man, fekkee ko ci wér, fekkee ko ci tal, fekkee ko ci dollee ko. Suñ waxee nag suñ diggante ak Yàlla, jàpp naa ne ñun ñu ronu tànt bi yëpp ci ñooñu lañ bokk, ndax fekkee gu ànd ak wér rek doy na xéewal. Yonent bi dafa daan wax sallallahu alayhi wa sallam ne ab jullit bis bu xëyee yaramam sedd, Mu am dépense ab benn fanam booba, na sant Yàlla te xam ne kenn teneetu ko. Ndax kat ñaara fi ne, am na ku am lu ñuy lekk lu bari, waaye moom ma ko am mënatut a lekk. Am ku fi nekk ku mën a lekk, waaye moom mooma mën a lekk amul lum lekk. Moo tax 100% kenn amu ko, ñépp a yem. Koy ñee rek boo waxtaanee ak moom ñeewul boppam. Wax naa leen ko ba tàyyi, ñi mën a jeexal ganaar amuñ njëgu ganaar bët bu set. Ndax xale yi ko bokk ñoom ganaar rek xeeb sa bopp. Su boobaa nag loolu la Yàlla dogal. Waaye nag ñi Yàlla nattu, ñi Yàlla xéewal seen loxo yi jot seen gannaaw bët bu set ñi mën a jënd ganaar, mënuñoo jeexal ganaar. Mos rek boo waxee ñu ne dawlin géeg dafa saf xorom ak lekk guddi géeg yàpp guddeeg rek wan ko gannaaw. Kon ñi mën a lekk amuñ luñ lekk, waaye ñi am luñ lekk mënatuñoo lekk. Lii rek mooy àdduna, kenn tenewut kenn. Mu mel ni nag suñu baay ji nekkoon fi daaw, al imaam Muhammad Saaj, Yàlla jëlee ko fi tey, mi ngi ci biir bàmmeelam, te ñun ñii ñëpp ñoo koy fekk. Su boobaa maa ngi leen di fàttali di fàttali sama bopp bis booba nañ ko waajal. Bis bi nag du ñëw lu dul ci mbetteel. Def naa li ma doon def, samay projet yi pare na, la ma bëggoon am naa ko, dee laay xaar. Manta ne ci sa biir bëgg-bëgg yi rek ci la lay dee di fekkee. Dee dana ñëw fekk koo xam ne xut na jiwu ba pare, mën naa am sax da koo leb, dem ca banque ba ñu lebal ko engrais, mu dem jëndi tool, ruuj ko ba mu set, Yàlla ne ko doo ko ji, yow dañ lay ji ci biir suuf si. Am ku def loola lépp, xaar Yàlla ji taw, Yàlla ji taw ba tooy, mu yóbbu jiwu wa ji ko, Yàlla ne ko sa jiwu wi nga ji balaa sax nga nekk ci biir suuf. Am koo xam ne dana sax ba mu bay, mën naa dem sax ba bayaat ba mu ñor, Yàlla ne ko yaa ko bay ba mu ñor mais doo ko mos. Am koo xam ne bay na ba mu ñor mu mos, Yàlla ne ko waaye doo ko jeexal de, balaa jeex nga dem. Am na ci nag ñoo xam ne Yàlla may na leen ñi jeexal ko ba war a jeexal sax luñ bayagut, Yàlla nañ ci Yàlla boole ci barkeeb yonent bi. Nit ku ne ñaari biir rek nga am, benn biir ba mooy sa biir ab bopp bi, benn biir ba mooy sa biir bàmmeel bi. Ñaari biir rek moom la ñuy xaar. Kenn ku ne ci ñun dafa bàyyeekoon ci biir, bu bàyyeekoo ci biir war a dellu ci benn biir, di wut tamit lu muy yëngatu di ko def ci biiram. Ñun ñi fi nekk ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi génnee ci sa biiru yaay. Ba nga ca génnee nag ba xàmmee sa loxo sa ndeyjoor, sa hitte lépp mooy loo def ci sa biir bi. Fooy teeree ji war a mujj ci biir ab bàmmeel. Léegi-léeg nga hittewoo loo def ci sa biir bi ba mu yàq li nga war a def ci sa biir bàmmeel. Yàlla nag ku baax la, ku bari yërmande, nee na li ngeen war a def ci seen biir yi na ci seen xel dal, maa ko garant, du tardé. Yéen ñépp danaa def lu ngeen def seen biir yi. Li ma leen sant nag ngeen góorgóorlu ba ut lu ngeen def ci seen biir yi bàmmeel, waaye seen biir yi baxee leen ma ko. Moo tax kat lu jamono yi métti métti mosoo dajee ku ne dafa xiif ba dee. Lu jamono métti métti doo dajee ku ne dafa rafle rafle ba def yaramu neen. Lu jamono métti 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 doo gis ku ne ma ngi ca biti fanaan, amul néeg bu mu fanaan. Loolu Yàllaa ko garant ci wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha. Kooku wamaa Yàlla la nañ ko baxee wamaa am jooja. Beneen wamaa gi nag mu ne yéen laa ko gàcci, mooy ut leen yóbbal, ut sërite bu doy, jiital ko ci seen biir bàmmeel bi nga xam ne yéen a ko sanc, yéen a koy dëkkee, yéen a koy ràppal. Bu ngeen bëggee nag foofa neex, Dugg leen ci yenn wamaa gi muy wamaa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Ñun nag suñ feebar dañuy jàqale Yàlla ci waaram wi dul booy, muy wërsëgal ñoog jàmmal ñoog suturaal ñu. Su ko defee ñi bàyyi suñu waar wa muy booy rek. Nga gis ko xëy takkaay dàllam topp luma yi ba faat tusubaar, kii nekk ci ay toolam ba faat tàkkusaan, kii nekk ci géttam gi wala nekk ca fasam ya ba faat timis, kii nekk ca yeneen soxla yaag gaara place ba ba faat gexe. Li ma ko waxee, koo ci gis ma nga bokk ci ay groupe. Boo vérifié ñu ne léegi da la génn ci groupe bi, ba mu génnee léegi matul 30 minutes ma ngay dugg ko génn, te boo laajee kañ la gëj a génn ca jàkka ja, ñu ne laa juma. Di dugg ko génn rek, di dugg ko génn ci groupe yi rek, waaye nag baaxoo dem ci jàkka jee dugg ko génn. Te jàkka ji moo fi représenté compte Yàlla ci dëkk bi. Ku ci dul verse Yàlla du la xam. Moo tax léeg-léeg ab dëkk tiitaru naan suñ jumaa janam rafetee ñoo gën a guddi sorool nangam ak nangam, bàkkoo bàkkoo ba bëgg a dee, naan dëkk bi yëpp ay jullit lañ. Jàkka ji ne waxuñ dëgg de, maa fi nekkal Yàlla te ñuy bari xawma leen. Nga nekk fi jàkka ji du la xam ba nga dee. Mën naa am daayira bi xam na la, mën naa am sa kër sëriñ xam na la, mën naa am ka nga yaakaar guddeeg bëccëg yaa ngi fay dem di baagante, te jàkk ji la gëj a jege xamul ci yow dara. Nga dee ñi takk la taxaw la ci buntu jàkka ji seede, jàkka ji ne duma ci valider dara, maa fi nekkal Yàlla te li ngeen di wax ci moom xawma ko ci moom. Yàlla sax mën na ko arrièreal ba mel ni am xar mu jaalal bi ko mbëkk la, football la, jeneen jëmm nekk fa, gaa yi tararari rek fekk yow sa jëmm ja nekkatu fa. Kon nag dëkk boo dem jàkka ya ak jumaa ya moo taxaw taxawaay wu wifi. Ku bëgg am connexion da ngay dem nga connecté wu ca. Moom tamit ñoom seen connexion yi ma nga buggee ko ca centre ba gën a mag muy Màkkatal Mukarrama, ndax loolu lépp ci la jàkka yeeg jumaa yi yëpp foofu lañ jëlee connexion. Li ko waral suñ maam Ibrahima bi mu tabaxee kaaba gi ba kaaba gi sotti, dafa jóoroon garaawaay ba muy xeer yaag tojotu biton yaag suusa, ne yow Yàlla fan laa koy tuuri? Yàlla ne ko tuur loo la dara, dajaleel rek. Ba mu ko dajalee mu xaar ba guddi, Yàlla yebal ngelaw mu yëkkati ko tasaare ko ci àdduna bi. Fépp fu xeer wu mag daloon balaa àdduna bee tukki rek dañ fa tabaxal Yàlla jumaa. Fépp fu xeer wu ndaw daloon balaa àdduna bee tukki rek dañ fa tabaxal Yàlla jàkka. Looloo waral nga jël jàkka yi ak jumaa yi muy dàkk kaaba ga, ndax moo leen jox ko. Yow ma cay julli tamit ñu ne la dàkkal kaaba ga, wa haythuma kuntum fa walloo wujuhakum satrahu. Ngeen jël kaaba, ngeen jël tamit jàkka yi jubale ko kaaba gi rek natt ko di pour di dàkk kot ba. Jàkka ji ak jumaa ji nekk Njawara, bu la xamee rek kaaba ga xam la, bu la xamee rek baytil maqdis xam la, bu la xamee rek mbooleem jàkka yu fi nekk ci kaw suuf ak jumaa yi xam la, ñoo bokk benn numéro. Mi ngi mel ni rek ku amee compte ci banque bu ñu tuddee BICIS, boo fa yore woon xaalis BICIS boo dem ci àdduna bi ñu fay la. Boo fa bëggee tamit dugal xaalis pour denc BICIS boo dem mu encaissé sa xaalis. Jàkka yi tamit ak jumaa yi noonu lañ mel ci kaw suuf. Kon li ma leen di sant di ko sant sama bopp, nit ku ne fa mu dëkk na góor-góorlu ba jàkka ja xam ko, na góor-góorlu ba tàmm dem jàkk. Yonent bi dafa daan wax ne ñi gëm Yàlla ci dëkk bi ak gëm Yàlla ci gox bi man ngeen koo seede. Dëkk bu ne ña fa gëm Yàlla mën nañ koo seede. Ñu ne ko nuñ koy seedee? Mu ne ku ngeen gis mu fonk jàkka di fa julli ji jullee juróomam yi, boo ko fa gisul rek dafa am ngànta. Bu ngeen di seedee gëm Yàlla, seede leen ko kooka. Idaa raaytumu rajula ya'taadul masjida fashhadu lahu bil iman. Fii nag xamante ngeen de, am na fi ñoo xam ne duñ tardé wenn waxtu ci jàkka ji ak lu jamono ju métti métti. Buñ tardé rek am nañ ngànt, duñ bëri nag xam naa ne, waaye am na ci ñoo xam ne bala nga leen a gis juux si rek, léeg-léeg rek ñu juux si. Man naa am buñ làmbee seen poos xaalis nekk fa, seen xel dal, ñu ne nañ dem ca jàkka ja. Wala sax buñ xamee problème, jafe-jafe am daanu ci seen kaw, xamatuñ ñu ngi def, ñu ne nañ dem ci jàkka ja di jullee ko nangam di ñaan Yàlla. Yow nag loolu kooka mooy ki gën a yées, koo xam ne balaa delloo Yàlla rek boppam Dafa fekk mu am problème, wala balaa delloo boppam Yàlla rek dafa fekk mu ñàkk problème. Ñaar ñi kenn baaxu ci. Mi ngi mel ni connexion yi, ndax nit ñi ak connexion yi daanaka ñoo yem, ci lañ ko jëlee. Ndax léeg-léeg nga nekk foo xam ne doo am réseau mukk, waaye ak léeg-léeg nga nekk foo xam ne doo ñàkk réseau mukk. Ab jullit Yàlla dafa bëgg fu mun di nekk bu mu ñàkk réseau, fu mun di nekk bu mu ñàkk connexion. Waaye léeg-léeg nga am connexion, léeg-léeg nga ñàkk connexion, loola baaxul. Ku ko def rek sa gëm Yàlla gi mooy wàññeeku. Daan nga woor, bàyyi nga ko lu dul weeru koor. Daa nga jàng alxuraan lu bari, bàyyi nga ko di jàng tuuti. Daa nga julli ji waxtu juróom yi, bàyyi nga ko di julli ji nangam. Daa nga naafila guddi, far nga ko bàyyi. Nga yëg nga ñàkk a yëg, sa gëm Yàlla ga wàññeeku na. Waaye lii lépp nag boo ko jëlee di ko yokk waxtu wu ne, sa gëm Yàlla ga gën a yokk rek. Mënuñoo am luñ bëgg te defuñu lu Yàlla bëgg, manta ne. Mënuñoo mucc ci liñ bëggut te bàyyiwuñ lu Yàlla bëggut. Waat naa ci Yàlla, ku nekk ci li Yàlla bëgg, li nga bëgg lépp dana daw di la wut si te doo sonn. Waaye koo mën a doon ak sëriñ boo mën a yaakaar, li la Yàlla tere feek bàyyiwuloo ko, li nga bañ dana daw daanu ci sa kaw te doo ca man dara, kenn du la mën a teqaleeg moom. Fu ne nga dem ñaan lu ji, damaa def nangam, fekk li nga def moo këpp ci sa kaw. Kon liñ bëgg buñ ca bëggee jot, nañ nekk ci li Yàlla bëgg. Liñ bañ buñ bañee mu jot ñu, nañ bañ te sori te bàyyi li Yàlla bañ. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, gën a góorgóorlu ci santaane Yàlla. Àdduna bi moom jeex na ba pare rek, jeex na tàkk. Bët bu set ñu tàggee la koo xam, bët bu set boo dégloo rajo bi ñu tàggee la ku la jege. Dafa mel ni fan yi dafa gën a gàtt, daanaka 40 at, 50 at, ku ko xas jéggi rek dee na rek ngay dégg. Dee gi dafa bari léegi, te dee gi dafa gaaw, te dafay bette. Su boobaa nag nañ fexee nekk ci yoon wi rek. Ku xas nekk ci yoon, lu la mën a dal baax na, waaye ku xas wàcc yoon, lu la mën a dal di musiba ci yow. Yoon wi nag mooy def santaane Yàlla yi ci lañ man, yoon wi mooy bàyyi tere Yàlla yi ci lim ñi tere yépp. Buñ ko defee rek ñu ngi ci yoon wi. Nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, rawatina ndaw yi. Dafa mel ni ji jamono ni ma koy waxee, dee gi moom ndaw yi la gën a yab. Lii dee ci ndaw, genn wàll genn wàll ga deewul ci mag ñi. Te bu njëkk dee moom mag rek lañ ko foogee woon. Moo tax sax boo déggee ñu ne ah diw de tàggee nañ ko dee na, nga ne xanaa mag la woon, yaa ngi bëgg a woon ne man ndaw laa, demaguma. Ñu ne déedéet, pourtant moom du mag, borom kër gu ndaw la. Nga ne xanaa dafa feebaroon, di wane ne man demaguma te dama wér, bu yàggu la dem hôpital, ñu ne ma sa tension bi ak diabète bi yëpp baax na. Ñu ne la pourtant de moom sax feebaru, léegi rek la fi romb di waxtaan ak nit ñi, kii ne léegi laa doon jokkoo ak moom. Kon dee xàmmeewul mag, xàmmeewul ndaw. Yëfi bopp la, Yàlla faaliwu ko, xaniyu la. Ci xaniyu ci lay jàppee. Moom koo man di doon, ña nga am ñoo lay woomloo, mais Yàlla woomloowut kenn. Kenn feesul bëti Yàlla yi. Sa baay say bët mën naa fees ci moom, sa yaay noonu, sa sëriñ bi noonu, sa xarit bi noonu, sa mbokk mi noonu, sa soppe bi noonu, mais Yàlla kenn feesul bëtam. Moo tax ku ko neex jël. Waaw, kenn feesul bëtam. Boo fi nekk naan suñ mbokk yi man lañ yaakaar, kër ga maa ko yore, maay joxe dépense, maa yore sama yaay, su ma deexee kër gi tas, su ma deexee sama baay nangam, yoonu Yàlla néew ci, demal liggéeyante koog sa baay. Tax kon Yàlla ku ne lay jàpp. Te ki muy yebal nag du tiit du yërëm, muy malakal mawti. Mënoo koo rëyee dara ba mu tiit la, mënoo koo ñàkkee feebaree ko ba mu yërëm la. Mos nañ koo laaj ne ko ndax mos ngaa tiit ak mos ngaa yërëm? Mu ne benn bu ne benn yoon la mos a dal. Mu ne dafa am benn jigéen bu nekkoon ci ab àll di taxan mat, mat dal ko fa. Àll ba bari gaynde lool. Yàlla dogal soxna sa dem ba doom ji génn rek, bakkanam bi génn àdduna. Doom ja des faak sayu matt wa, am ku ko gis for ko yóbbu ko.
Malakal mawti ne su fekkoon ne damay yërëm de, wallaahi booba liir yërëmoon naa ko. Métti woon na. Ñu ne ko tiit nag, mu ne benn bis sama borom dafa ma sant ma war a jëli benn buur bu am sécurité. Paleem bi yëpp gaa yaa ngi ko wër, yore seeni fetal yi, takk seen kaska yi, xulli seen bët yi. Yàlla ne ma dama jëlil ma rooxu ga, ma xuus ki seen biir te kenn gisuma. Ma am ne su ma doon tiit te mu wóor ma ne suñ ma doon gis keroog du ma doy. Suñ borom xamal ko ne ko liir booba nga doon yërëm mooy buur bii ngay tiit. Kon Yàlla rek a Yàlla. Nañu góorgóorlu delloo suñ bopp ci Yàlla. Bokkaale gi bari na ci ji jamono, bokkaale gi dafa bari. Léeg-léeg nga wax wax joo xam ne dangaa jàpp ne lu oyof la, fekk mën naa màbbu sa jëf. Bokkaale gi bokk na ci gëñ yi ñu te xewal léegi. Jël sa sëriñ di ci gëñ, foo ko teg? Jël sa yonantu di ci gëñ. Yàlla mi la bind, bind sa sëriñ, bind sa baay, nga bàyyi ko fi. Dañ koo miin, waaye bokkaale gu rëy rëy la. Omar Ibnu Xattaab ba ko wax, mu ne yonantu bi dafa ñoo fekkoon ñuy gëñ ci suñuy baay yi, ndax suñ baay dafa rëyoon ci ñun. Koo wax mu ne gëñ naa ko ci sama gañoog baay, kii ne ko gëñ naa ko ci sama baay. Yonantu bi ne bàyyi leen fi di gëñ ci seen baay yi te dem gëñ ci ki bind seen baay yi muy Yàlla. Xadis ba ne man kaana xaalifan fali yaxlif billaahi aw li yasmut. Kon Cheikhu Tijaan maqaamaam ba rëy na lool, waaye bu kenn gëñati ci moom. Xaadimu Rasuul maqaama yi ko Yàlla may rëy na lool, waaye bu kenn gën ci moom. Mawlaay Haji Abdoulaye Niass noona, Mawlaay Xalifatul Haji Muhammad noona, Mawlaay Cheikh al Islam noona, Mawlaay Seydil Haji Malick demeet. Li seen maqaama ya rëy rëy, li ñu Yàlla sant ci ñoom mooy roy leen rek, waaye di leen gëñee baaxul. Wala nga toog tamit di bokkaale ci ñoom, toog ne bu neexee sama sëriñ danaa def nangam, jël coobareeg Yàlla ga di ko lëkkaleeg sa coobareeg sëriñ bi. Yaa ngi koy def nag jàpp ne dangaa xiir, fekk sëriñ booba sax bu amee cër ci Yàlla moo la gën a jéppi. Benn waaye dafa ñëw fekk yonent bi toog. Bi yonent bi toogee mu ne ko bëgg naa def nangam bu neexee Yàlla ak yow. Yonent bi ne ko booy def sa bokkaale yi génnee ma ci, bul waxati mukk bu neexee Yàlla ak man, neel maasha allahu faqat. Su fekkee Yàlla bala koo neex dafa laa war a neex, neex sa sëriñ, neex sa yaay, neex sa baay, neex kenn ku nekk mu door a neex Yàlla. Kon lu Yàlla amati? Kon yooyu yëpp bokkul ci, nañ koy bàyyi. Buñ ko xiree ci Seexu Tijaan ba wax loola foo ne ñun dafay dëggal suñu tijaaniya, déedéet, dafa ñu gën a gotti rek. Ak tijaan ku bëgg sa tijaan dëggu, gannaaw bi nga ñaanee wirdo wi ci kilo doy te kooka nekkati ku jokk, da ngay góorgóorlu ba respecté wirdo suba, respecté wirdo ngoon, respecté dem ca wasifa wa, respecté dem ca xadratul jumaa. Waaye tijaan laa, tijaan laa boo xam ne buñ la laajee kañ nga géej dem ca wasifa wa, xamul. Tey xam naa ne su ma ne woon yéen ñi ñaan wirdo yëkkati leen seen loxo yi, dana bëri loxo yi yëkkati ko de. Waaye billaay su ma ne woon yéen ñi assuré semaine bi passé yéen a wasifa wa semaine bi yëpp, dana bëri loxo yi yëkkati yu wàcc. Ana tijaan yi? Dëkk boo dem ñu ne tijaan yi, tijaan yi, fii kay ñu bëri ay tijaan, te boo lalee malaan na wasifa bi ñetti paa rek wala ñeent. Seexu Tijaan ne asxaabi asxaabul wasifa, mu ne sama taaliba yi ma reconnaître xam ne ñooy tijaan pire mooy ñu dem ci wasifa. Mu ne bu ngeen xamoon ngëneel la ca ne, da ngeen ko dikkal donte da ngeen ni raam, ngeen fonk xadaratul jumaa di ca dem, bu jotee ñépp ñuy tijaan dem fa. Loolu sax dafay bijj ak bëggante. Ñi tijaan yépp bu ñu bokkee lal malaan mi def xadara ba pare joxante loxo, ñoom seen bopp dañuy bëggante. Danañ dem ba duñ xàmmee ne kii de kër diw la aju, kii de kër diw la aju, kii de kër diw la aju. Dañuy gis ne ñun ñëpp ñoo bokk benn ajuwaay muy Cheikh na Ahmad Tidiane. Waaye bu ngeen du dajee ci malaan nag wasifa ma, kii ne kër gi laa nangam, kii ne kër gi laa nangam, di rëyal di daane, du ngeen juboo. Waaye bu ñu fonkee malaan ma rek, la muy njëkk a def mooy jëmbat cofeel ci seen xol yi yéen. Ñaareel bi, di fekkee xadaratul jumaa ak wasifa dafay dindi rëy. Bu la Yàlla nattoo rëy, Ku la wax dëgg nga mer, koo gis foo ne yaa ko gën ngir ak sa alal, ngir sa juddu, ngir sa xam-xam di bàkku. Billaahi boo yàggee dem wasifa gàppar ndi kuy tudd Yàlla. Man nga fay nekk naan Yàlla, Yàlla nga ma mayam milliard, bu ñëwee nga dee. Yow Yàlla damaa bëggam ñaareel, bu sëysee mu muuru la. Yow Yàlla damaa bëgg tool sàngam di ko xëccoo te boo ko jotee doo ko bay. Yow nag boo saxee di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba ñaanoo Yàlla, yonent bi ne Yàlla wan sa hadiisul qudsi ba ne danaa la jox lu gën la ma jox ña ma doon ñaan. Man shaqalahu zikri an masalati ataytuhu afdala ma uti sailin. Hadiisul qudsi loolu la hadis ba wax. Koo xam ne yaa ngay jàng alquran ba talatoo ñaan Yàlla, yaa ngi tudd Yàlla ba talatoo ñaan Yàlla, Yàlla dana la jox lu gën la muy jox ñi ko doon ñaan. Kon loolu rek waroon naa tax ñi gën cee góorgóorlu. Doomu aadama nag ay étape la am. Dafa am fukki tur yu ñuy tuddee nit ki balaa dem bàmmeel. Turam wu njëkk wi mooy bu nekkee ci biir yaayam, jël fa logement boo xam ne mën naa diire 9 mois moo gën a not. Léeg-léeg mën naa diire 6 mois moo gën a tuuti. Léeg-léeg mën naa diire 4 ans wala mu diire sax 5 ans. Foofu ci sa biiru yaay nga loose. Waaye li gën a yéeme, Yàlla kenn du moom. Foo loose 9 weer te yow ba ngay dugg ak ba ngay génn ak yépp kenn laaju la caution. Nee na an sa avance néeg, an sa avance néeg bi. Te xam ngeen ne Ndakaaru gi rek boo bëggee néeg, bennam néeg nga joxe 3 weer avance. Yow nag ba nga demee bay génn nga gàddu sa mat la, kenn laaju la ne la am nga fi borom luyaas. Te yat yaa ngi dëkk ci place boo xam ne 9 weer nga fa def. Nga xëy génn rek gàddu sa mat la te ba ngay dugg joxe woo benn avance. Te li gën a yéeme, ba nga fa duggee 9 mois yi nga fa def tamit, lépp loo fa consommé dana la fa fekk nga soxla ko te kenn du la jox facture. Soo bëggee añ bi mu fekk la fa, nga bëgg reer mu fekk la fa, nga bëgg ndékki mu fekk la fa, nga bëgg mu sedd clim bi ñëw, nga bëgg mu tàng ñu sofe ko, te doo jot benn facture. Nga nekk fa loose fa loose fa loose fa la soob Yàlla. Ba nga war a génnee foofa nag, war a dem ci beneen logement, mu jaare la ci yoon woo xam ne yow mi fa jaar sax xam nga ne xajoo fa. Moo tax Yàlla ci teggin ko bi mu jàng dafa ne wallaahu axrajakum min butuni ummuhatikum, ngir rek xormaal ko oddu wax, maa leen génnee seen biiru yaay yi. Te xam nga génne woo sa biiru yaay yi, am na foo jaar, fa nga jaar mooy summa sabila yassarahu. Loolu kooku rek a jar a jaamu. Foofa nag diirab li nga fa dëkk, liñ lay tuddee mooy jëniin. Jëniin mooy tur wu njëkk bi doomu aadama njëkk a tudd. Diirab li nga nekk sa biiru yaay rek ñu tuddee la jëniin, nga nekk fa foofa. Moo tax keroog bañ la génnee nga gàddu sa mat la bi rek war a wutiwaat beneen luyaas, nga yuuxu di jooy rek. Yaay ji ñëw tiim ko naan am naa doom, yaa ngi jooy, moom xamul looy jooy. Baay ji ñëw sama soxna mucc na, yaa ngi jooy rek, waaye moom mii sax di wax sama doom xamul looy jooy. Bàjjen ja ñëw, nijaay ya ñëw, mbokk ya ñëw, kenn ko ne diw de soxnaam mucc na, man mii sax yëkkati naa ko, ñaanal naa ko, muy jooy rek. Lu mu wax dafa ne génnee ngeen ma ci place boo xam ne lépp ma wëroon te dara warut ma. Tey ngeen yóbbu ma ci place boo xam ne lépp ma wër te lépp war ma. Ndaw lu metti. Ñu ne la tey nga dee de, wàccal njawara. Li nga war a lekkati yaa koy bay, fi nga war a dëkk yaa koy tabax, sa yaram bi bu fajoo, bu feebaree yaay làmbu poos dem faju ji. Laay nag ba fa nga nekkoon moom dara lépp la wër, dara warul la. Tey nag lépp la wër, lépp war la. Foofa nag lañ lay njëkk a tuddee ñaareel tur, nga door a tudd waliit. Waliit boo juddoo bees arab dañuy wax waliit. Nga dugg ba neen étape ba di nàmp. Xoolal fi nga jaar, ndax yaay yi jar ñoo bàyyi xel. Xoolal fi yaay takkoog doom, mu takkoog yow dugal la ci biiram bile, loo lekk mu lekk ci, loo naan mu naan ci. Léeg-léeg mu toll étape boo xam ne nekkatul nu ko neex lay doxee, Waxuma nu ko neex lay tëddee, nekkatul lu ko neex lay lekk, nekkatul yére yu ko neex lay sol, lépp ngir yow. Nga nekk fa jëniin, dem ba mujj nekk walit, ñu ne coono jeex na nag, nga door a dugg nag beneen gaal di nàmp. Léegi-léegi nga géex sa weenu yaay wi mu niwi, ñu yóbbu ko hôpital xar ko. Léegi-léegi nga naqari deret guddi gi yëpp doo nelaw, sa yaay di ci boor rek di baagante, léegi-léegi rek mu boor baagante. Bu ko Yàlla nattoo mu bokk ak jëkkër ja benn lal, jëkkër jaa koy njëkk a jàmbu sax. Bu doom ja yooxoo yooxoo xaar rek mu wan ko gannaaw ne ko naxal sa doom ji, du ko wax suñ doom ji de, naxal sa doom ji waay. Mu ne ko man nax naa ba sonn, mu ne ko kon boot ko te nga génnee ko kër gi, nga te nga génnee ko néeg bi. Muy boot di naqari, bàyyi ja moom di fudd rek di sàngu yoonam. Mu nekk ca rek dema dem tamit léeg-léeg mu yàq boppam, ñëw tiim baay ji bëgg koo laal, mu xoo ko ne ko kaay defar sa doom ji, waxul suñ doom ji. Doom ja tilim bëgg a ñuuxu baay ja, mu ne ko kaay nga dem sang sa doom ji. Bu doom ja demee nag ba nekk ponkal dem Dakar, mën a liggéey, mën a jënd saakoob ceeb, mën a jëndam xar, bàyyi door a tiitaru ne sëñ Adi kii mooy sama taaw. Ma ne ko nga ma ko yéex a wax. Lu moo xew fépp, looloo xew. Kon bu méttee rek yaay taxaw, waaye bu neexee rek bàyyi door a ñëw participer. Doom jooje bu baaxee ñi moomale ko baay ji ne kii kay mënutoon a ñàkk a baax, baayam dafa baax, baayam nangam ak nangam. Waaye bu bonee sax ñu ne yaayam mënta ñàkk am doom ju mel nii. Ñaa liggéey boo xam ne ñaara ko séq, su yàqoo ñu jiiñ la ko yow kenn, xam nga coono te war a gën a góorgóorlu. Boo demee ci mbedd mi sax yab giñ yab yaay, xale yu bon yi saaga ya gën a ñaaw yaay lañ koy daggal. Saaga yi ñuy saaga yaay duñ ko saaga baay. Moo tax doom ju ci màgg Yàlla jox la ci sa wërsëg, nga jël sab sëriñ di ko teg ci sa kaw waajur yële, da nga torox. Koo mën a yaakaar te benn sëriñ santu la ko. Sëriñ bu la wax rek day wax demal toppatoo sa waajur yi. Dafa am doole. Yaay dafa sonn te yonentu bee ko wax sax. Benn waay moo baggee ko ca làng ga fekk yonentu bi toog ne ko nit ñi dañoo bëri, ana kan moo gën a yell ma rafetal jëmee ci moom? Ñëpp a ngi fi de. Yonentu bi ne ko sa yaay ummuka. Mu ne ko summa gannaaw si gi nag, mu ne ko ummuka. Ba muy ñetti yoon mu door ko wax nag, mu ne ko gannaaw sama yaay nag kan? Mu ne ko sa baay. Kon baay ñaar, yaay ñaari yoon ba ñett, baay benn. Ci la boroom xam-xam yi jëmee ne sa yaay ak sa baay buñ sayatu, soo yoroon ñetti junne, jëlal ñaari junne nga jox ko sa yaay, jël benn junne ba jox ko sa baay. Su fekkee nag sa yaay ak sa baay ñoo nekk te loo jox sa baay mu jox ko sa yaay, na sa baay xëppale. Ah, su fekkee loo ko jox doo ko jox nag, wallaahu a'lam. Waaw, su fekkee loo ko jox nag mu jël fëre dem jox ko séet ba bàyyi fi sa yaay, ah yow te bul fàtte sa yaay. Kon maa ngi lay sant, bul fàtte sa yaay. Kon yaay dafa am doole. Moo tax waajur sonn gim sonn moom rek ngay fekk ci alquran. Yàlla ne sant ma sant ko, amul kenn ku Yàlla ne sant ko ku dul sa baay. Lu mu wax? Anuskur lii wali walidayka ilaya masir. Anuskur lii wali walidayka ilaya masir. Waay waay waay, dee ma sant boo man mi tax nga am, maa la togg ki cin bu njëkk muy roox, waaye boo ca noppee santal sa ndey ak sa baay, sa am gi ci ñoom laa ko jaarale. Jeex na. Alquran la. Ndey ak baay rek ngay fekk Yàlla xiir ci ñoom ba wax le na la kaay ma jàngal la booy ñaanal sa yaay mbaa ngay ñaanal sa baay, kaay ma wax la noo leen di ñaanale. Amul kenn ku Yàlla ne maa lay jàngal nooy ñaanee loolu sa ndey ak sa baay. Lu mu wax dafa ne waqul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiira. Ñaan gu daw yaram la. Mu ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan sama ndey ak sama baay mii bañ may yar niñ ma yërëmee woon, xam am yéene ma dund, Lu ne dal na leen ngir man, maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma yërëmee, Yàlla nga leen yërëmee nañ ma yërëmee woon ba may nekk ndaw. Waaye jamono ji ngay nekk tuut tànk ni la sa yaay ak sa baay yërëmee, bu leen ko Yàlla yërëmee ngi dem aljana. Yàlla mu ne noonu la ngeen dee leen ñaan leen noonu seen baay ak seen yaay yi. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saghira. Xamul keneen doo ko gis ci alxuraan. Kon ndey ak baay foor nañ. Te sëriñ boo fi gis ñu koy summil dàll, dafa am ngërmande yaayam ak baayam. Ku xamul sa ngërmande sa ndey ak sa baay kenn du la topp. Kon nag ku bëgg kenn du la mën a jotate ci kaw suuf, fexeel ba raw ci sa ndey ak sa baay. Ku xas raw ci sa ndey ak ci sa baay am seen ngërmande, waat naa ci Yàlla koo maaseeg raw. Waaye ku dund ba dee làqoo ñaari ngërmande yële, yow jarul ngay kursu, doo dem fenn. Oto bu amul vitesse nga, kenn mënu laa yóbbu première, waxuma la deuxième ba nga yegg cinquième. Waaw, ñett rek la yonent bi wax ci boppam ne torox nañ, ñett ci hadis yi. Moo toog ñu ne ko, mu ne ñett torox nañ, ñu ne ko kan ak kan? Mu ne ki weeru koor ñëw ñu ne tey la benn fan ba weeru koor wi jeex te jéggaluñ ko bàkkaaram yi, torox na. Ñu ne ko ak kan? Mu ne kiñ tudd sama tournée Muhammad nga dégg ko say nopp waxoo sallallahu alayhi wa sallam, torox nga. Ñu ne ko ak kan? Mu ne kii dund ndeyam ak baayam mbaa mu dund ca kenn ba xëy suul leen te gërëmuñ ko, torox na. Ba mu jeex doo ko gisati. Ñett ñii rek la yonent bi taxaw na ñett ñii xawma kan, waaye ñoom torox nañ. Suul sa ndey suul sa baay te amoo seen ngërmande. Moo tax léeg-léeg xale yi wax lu ñu yëgul sax, da ngay toog ñu taxaw naan waaye promotion am na, dégg naa jamono dafa am promotion. Kii ne ko xanaa gisoo expresso bi, ndeketoo ma nga bàyyi jamono, ma nga bàyyi maanaam mi ngi bàyyi promotion bu ëpp ba muy ndeyam ak baayam. Kooku mooy promotion bu dul jeexati. Bàyyi fi nag di bàyyi fi sa ndey ak sa baay di xëccoo promotion expresso ak jamono tigo bi ak yu kenn xamut, foofa dafa am limite, mais bii moom du jeex. Ndey ak baay rek ñoo am doole nit xare ni mu amee doole ci lislaam. Benn waay takkaayu yor ngànnaayam ñëw fekk yonent bi toog, mu ne ko dama lay tàggu, damaa bëgg a jihaat ànd ak yow, damaa bëgg a dem jihaati ànd ak yow, foo dee ma dee fa, boo muccee ma mucc ngir dimbali lislaam. Waaje wax ba foo ne moo ca ne. Yonent bi ne ko sa ndey ak sa baay ndax am na ku ci dund ñoom ñaar? Mu ne ko heureusement ñoom ñaar ñëpp ngay dund, maa ngi leen bàyyi ca kër ga, ñoom ñaar ñëpp ngay dund. Yonent bi ne ko tegal sa ngànnaay yi te nga dem jihaat ci sa yaay ak sa baay, fa fiihima fa jaahid. Takk xare bëgg a ànd ak yonent bi di xeexi, ñëw mu ne la an sa yaay an sa baay, nga ne ma ngi ca kër ga, mu ne tegal ngànnaay yi te nga dem këram, nga dem liggéeyal leen. Léegi nag ndaw yi dañoo yàkkamti, dañoo yàkkamti, bala laa sa baay yewi sax nga yàquwanteeg moom, bala laa sa yaay gërëm nga biti ko loxo. Dafa léegi daal li xew kenn xamul lan la. Yàkkamti. Bu njëkk ba da nga gis koo xam ne dana dem ba am ñaari jabar te du am tool. Bu xëyee ne paa bi fu ñuy xëy, mu ne ko fii ngeen di xëy, du am tool, lu mu xam lépp jox ko baayam. Léegi nag boo fi nekkee ndaw sax commencé ubbeekuy dimbale sa baay lu bari, boo amee yaay ju doy waar moo lay woo ci néeg ngeen petoo, mu ne la sa baay ji boo ko toppee doo am dara. Am na yaay yu koy wax nag. Man nag may wax ne ki la tax a am, soo amee lu mu amut te joxoo ko ca, Yàlla xañ la ko. Bu taxutoon sa ndey ak sa baay doo xam bay xam. Kon ki la ki tax nga am loo am war na caa am. Bu yaay amutoon doo am, bu baay amutoon doo am. Comme ñoom ñaar buñ amee loo am rek amal leen ci. Kon ndaw yi na ngeen gën a profité, koo fi gis mu tekki rek ak ku mën a doon rek, baayam ak yaayam a ko gërëm, mu door caa dolli ngërmande keneen ku mën a doon. Bu loolu amee rek fu ñu mën a dem dem fa. Kon sa ñaareelu étape bi yaa ngi tudd Walid, nga juddu. Troisième étape bi nag ngay nàmp ba ngay feree, ñu tuddee la Fatim. Fer nga Fatim, yaa ngi dem rek àdduna étape la par étape. Li ko doree fi nga feree ba fi nga amee 10 at, mutaraariw lañ lay tuddee, mooy ñaareel bi.
Ngay dem dalee 10 at jëm ba ngay amee 18 at ñu lay tuddee yaafia. Yaafia. Nga dem commencé sax ay kawari mustaas, sax kawari sikkiñ, ñu tuddee la baaqil. Nga dem ba làkk 35 at jëm noonu ñu tuddee la fata. Al fata ji nga firi cam si day fekk nga am at yooyu toll ca. Ngay dem di dem ba làq 40 at, mooy deuxième âge bi ñu tuddee la këhlu, mooy mbëñ rus, ñu ne kii de këhlu la. Soo demee nag 50 ans jëm 60 ans ñu tuddee la maanaam seyxu. Seyxu dañ koo miin rek, mooy sëriñ la ñuy wax, waaye fekk seyxu li muy tekk ci arab mooy mag rek, mag rek. Seyxu jooju nag boo ko donee gaal la goo xam ne yaa ngi koy dugg ci 60 at, doo ko wàcc, du la wàcc ba yóbbu la ci biir bàmmeel. Moom mooy dernière étape bi. Moo tax sax koo defal teraanga mu ne Yàlla nga nekk mag, amul lu féetee mag mag di mag rek. Léegi-léegi sax ne waaye yow Yàlla nga fi yàgg waay ci teraanga, te fekk yow mi ñuy wax ne yàgg fi yàgg nga fi, te ku yàgg mënta yàggati nag. Waaye dund moo xiir nit ñi xiir ci ba loo ca am du doy. Màgget moo fi gis lu mu ko toot toot, bu xëyee tàllal loxo ne waaye Yàlla nañ fi gën a yàgg rek, lu mu fi yàgg du doy. Waaye fii loo fi yàgg yàgg yàgg, bis bu la malakal mawti ñëwee di jël ci sa rooxo gi, dafay mel ni mosoo fee xendu benn bëccëg. Laaj ko yonentu Yàlla Noox, yonentoom ga rek junney xat la, lépp nag naqari ba mooy 50 yu mujj ya. Moo tax alquran ne fa labisa fihim alfa sanatin, door a wax ne illaa xamsina aman. Am bu ko arab waxee mooy xat mu neex, sanatu mooy xat mu naqari. Mu jël alfu daafal ko sanatu ne junne yëpp a naqari, jël am tam yiisal ko ne loolu rek moo ca neex mooy 50 ya. Waaye lim fi yàgg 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 yàgg, keroog ba ko malakal mawti jëlsee, dañ koo laaj ne ko waaw noo def ak àdduna yàggaay bi? Mu ne dafa mel ni daal nee bu am ñaari buntu, ma jaar ci buntu bii rek génnee ca bële. Mu ne noonu la àdduna yàggee ci borom koo xam ne dund nga lépp lu junnee xat. Avant ñi la yónni ñaata at nga am, borom xam-xam werante ci, am na sañu ne am na 40 at, ñenn ñi ne amoon na 200 at, Yàlla xam. Ñun nag tabaarakallaahu damay wax ne bu la Yàlla nattoo boo xasee xam 40 at rek, ku la tàgge tàggel sa bopp, ku la tàggewu tàggel sa bopp. Dundu doomu aadama 40 at rek a ci neex. Boo xasee passé 40 at rek yaa ngi dund maqaamaam mala, man ngaa dund maqaamaam mbaam, léeg-léeg nga dund maqaamaam xaj, léeg-léeg nga dund maqaamaam golo. Lu tegee ci juróom benn fukk, lu tegee ci 40 at rek ñetti maqaama yi nga koy dund. Waaye diir bi nga nekkee sa nekk ndaw ba ngay am kartan sa digg 40 at, lu la neex yëkkati, lu la neex daw, lu la neex ketang ketangi, doo yëgatoo dara. Waaye fu mu ne nii jamono ji ko am 40 at boo nëbbuwul nit bu la waxee yaa nga jàngoro joo xam ne waaru booy la, yaakaarutoo ci kenn. Am na ñoo xam ne seen waar yi booy bari na de, am na ñoo xam ne bët ya ñoo booy, ophtalmo bu ne seeti nañ ko, Yàlla lañ cay xaar. Am na ñoo xam ne ndigg la moo booy, fas gu ne fas nañ ko dara. Am na ñoo xam ne tànk ya moo booy, am na ñoo xam ne nag biir ba moo booy. Koo dend ak sax léegi ji jamono wax naa ko sànq, dafay mel ni moteur bu ndaw lañ monté ci biiram bi, gurururi gi, te njàppale du tojkat. Ñépp amee moteur yu ndaw daanaka ñi nekk du jeex. Kon 40 rek, 40 boo ko amee rek am nga problème. Ñépp yaa ngi yore waaru booy woo xam ne Yàlla rek nga cay xaar. Waaye dafa ko def yore ñetti feebar yu wuutee, lañ koy tere bàyyiwul ca dara. Mu ne man kay fu mu ne nii Yàlla sax laay njëkkalanteeg, man kay lii ma tere dara moo ci bàyyi, saa yu ñëwee baax na, man Yàlla laay njëkkalanteeg sax far. Loolu la fu ne foofu la toll fu mu ne nii. Waaje dem yore tension, ñi dem seeti ko ci docteur bi ne ko yow da ngay bàyyi yàpp. Docteur ba bind bind ba pare mu ne ko yàpp yow mii laay bàyyi, mais du ma bàyyi yàpp, loolu moom xalaatuma ko. Kon daanaka léegi foofu lañ toll. Moo tax Yàlla dañu ba mu bindee ni xokkamaaw yee wax, dafa bind nit, bind xaj, bind golo, Xooleen ne leen kenn ku ne ci yéen lim bëgg a dund na ko ñaan ma may ko ko. Mën naa leen a may ba 40. Nit ne man de jël naa 40 waaye lu ma ci dolli. Ñu ne golo nag 40, mu ne 40 at bari na, wàññil 20 rek doy na. Ndax kat dund 40 at dee. Te man bu ma nekkee ci kër gi ñu yeew ma buum ak ndigg, su ma nekkee ci àll bi nekk ca kaw garab ya, loolu mënuma cee def 40, 20 doy na. Yàlla ne 20 yu golo wàññi ku bëgg nit ne man dolli ma, ñu dolli ko muy 60. Yàlla ne mbaam yow nag noo def ak 40, mu ne bëri na, wàññil. Lu tax? Mu ne ko su ma naree dund 40 at ci xetu ndigg dafa métti. Man li nekk ci kër gi yëpp maa ko bay andi ko fi, maa andi ngooñ mi, maa andi dugub ji, maa andi nangam. Su ma bayee ba bay mi jeex, ñi xewi ne xewi leen mbaam yi ñu dem wëtti lu ñu xam baax na. La ma ca gën a métti, ñi jàllal bi ko takk ma ci sareet, xale bi gën a tuuti, maa ëpp doole sax baayam, mu jëlaw xet di ma ko dóor. Léegi nag fa mel ni tey la doon wax, dëkk boo jublu ñetti mbaam ci bennam sareet, xale bu ndaw di dóor rek. Mu ne kon nag wàññil ma 20, 20 yi koo jox baax na. Yàlla ne mbaam wàññi na 20 mi ku bëgg nit ne man dolli ma, muy 80. Mu des nag xaj. Xaj suma borom ne ko noo def ak 40, mu ne bëri na, 20 rekk doy na. Lu tax? Mu ne ku ma jub nga ne ma imo, lu lekk gi bëri bëri benn ñaak mënuma ci am 40 at. Bennam ñaak foo dégg la ñaagal leen xaj bi imo, ñaar yi mënuma ci dund 40. Wàññi, mu ne wàññi naa, ku bëgg nit ne man. Moo tax keroog ba nga xamee 40 at, kenn ku ci nekk ñett ñii, kenn ku ne lam la xabal yaa ngi koy dund maqaamam ba. Ba nga xamee 40 at ba nga xamee 60 at, maqaamam mbaam ngay dund. Day fekk nga nekk boroom kër gu ndaw, sampu kër, benn nga yor benn, boo dëgëree fit am ñaar, am ay xale. Bu dégg bëccëg ber nañ la bees, nga demal nga beru ji, utal sa kër, utal sa njaboot, yaa leen yore. Bu dégg bëccëg yaa ngi dang-dangi, doo takk doo tekki, di liggéey di ñaq, yaa ngi ca tool ya, yaa ngi ca luuma ya, lépp lu mën a maya dara rek yaa nga ca, di sëfa ka sippi rek. Te la gën a métti, la ngay sëfa ka sippi yaa gën a néew loo cay jariñu. Yaa fi indi lekk gi, waaye doo ca lekk lu bari. Kon kay mbaam jeex na. Moo tax kat mbaam boo ci génnee sëf ak sippi, te la muy sëf moo ca gën a tuuti lu mu cay jariñu, mbaam jeex. Boroom kër ak 40 at jëm 60 at, foo ko fekk mi ngi sonn ca njaboot ga, di wut luñ lekk ba taluta lekk. Mën naa toog surne lëmm du naan, mën naa toog boo tegee añ bi mos ñaar jug, reer bi waxi nopp, ndékki li teel a xëy, du ca mos dara. Aawa ba moom ak séet bay lekk rek ak njaboot gu ndaw ga. Kenn ku ci nekk taxaw ne ah, aawa bi ne ah, maanaam maa fi jiitu, lu fi ne maa ko fi indi, kon lépp laay jël. Séet bi ne tombee mooy waral ay gaaf, maa ñëw fekk lépp neex. Yow ngay sëfa ko sippi sonn rek. Am na ñuy sëfee ji seen sëf ya ca Allemagne, am na ñuy sëfee ji Siin, am na ñuy sëfee ji marché Sandaga, am na ñuy jëfee ci seen tool yi di nag cubeen, am na ñuy sëfee ji fële ca côté kër Sàmbaraxi. Moo tax kër goo dëkkati ne ana mbaamam kër ga, ba borom kër ga ne maa ngi nii. Ñëpp mbaam lañ, sonn rek, simbongu rek, takkaayu rek nekk ca. Kon 40 ba 60 maqaamaam mbaam. Léegi nag bi ci tegu mooy 60 ba 80 maqaamaat xaj. Boo xasee am 60 jëm juróom-ñaar, bu ngay am 80, sa am-am day gën a wàññeeku, sa man-man di gën a wàññeeku, da ngay bëgg ku la sakkanal. Njaboot gi gën a màgg, kenn ku nekk di profito, taaw bi profito di yàq sa alal, xale yu ndaw yi profito di yàq, soxna yi di yàq. Su ko defee sa xol di tàng, Baat boo dagg daanee ko ci xaj. Yéen doomi nangam yi yéen a mën a yàq, bu facture bi ñëwee nga baw, facture courant bi ñëw nga baw, facture ndox bi ñëw nga baw, saako ceeb bi gaaw a jeex nga baw, gaz bi gaaw a jeex nga baw, matt mi nga taxane woon ñëw gaaw a jeex nga baw, xaalis bi nga tasaare woon indi ko ngooñ meeg dugub jeeg lépp jeex ngay baw. Xajkat du dara, baw rek. Moo tax boo tolloo foofa rek sa at yi day gën a wàññeeku, sa wërsëg wàññeeku, boo moytuwul naqari deret kenn du mën a dëkk ak yow. Ba ca gën a métti nag mooy 80 at ba 100. Foofa yaa ngi dund maqaamaab golo. Waxoon naa la golo moom la ñuy xew ci ndigg rek. Su boobaa yow tamit dañ lay xeew ci buum ak këll. Sa goro yëpp ku togg yàkkal la. Ñu ne laa yaa tabaxoon kër gi paa bi de, yaa fi indi woon soxna yi de, mais yow kenn ay lekk ak say sët. Te sa sët yi ngay bokk ak lekk sax ku ci màgg mbaa mu xàmmee xaw laa séexlu, dem ca bool ba bàyyi la fa. Mag moo fi def moom kenn ab këllam. Ñi xeew la ci buum ak këll, nga taqoo këll ak këlëñ, tiim këll yi lekka lekka lekk ba suur, wàqi sa lal bi nelaw ba ne këlëñ. Loolu moom mooy 80 ba 90 ba 100. Loolu mooy dundam. 100 at nag fa la yam. Ndax booy ñaanal nit sax bëgg mu gudd fan, nga ne ko Yàlla nga xam 100 at. 100 at moom ku ko xam gàttoo fan. Benn waay ñëw na ci yonent bi ne ko dama bëgg nga ñaanal ma ma gudd fan. Yonent bi jël loxoom teg ko ci boppam ba ne ko ish qarnan fa aasha mi'ata amin, ne ko dundal benn seekal, waaja dund 100 at. Moo tax ku ñu tàgg ñu ne xam na 100 at rek, ku ko dégg ne Yàlla nañu Yàlla may xatam ya. Kon 100 at mooy sa 40 cosaan yi ak 20 yi la xaj abal, ak 20 yi la mbaam abal, ak 20 yi la golo yi abal, nga koy dund ci seen maqaama ya. Loolu nag kon lu métti métti la. Àdduna kon étape bi rek la. Yaa ngi tukkee ko ci biir bu ñu tuddee janiin, yaa ngi teere ji ci beneen biir bu ñu tuddee bàmmeel. Biir bële Yàllaa ko fàggu, lu la cay fekk moo koy joxe, yoonam newu ci. Sa biiru bopp bi sax moo ko fàggu, lu cay dem moo koy def. Waaye nag sa bàmmeel bële la cay dem yaa koy fàggu. Sanc bu bees tàq la, tey lañ ko gas, tey lañu monte lal yi, tey lañu lal darab yi, tey lañ taal cuuraay yi, tey lañ ko sancal. Loo fa fekk muy ñagas ñagas yaa ko fa dugal. Nte ñàkk buñ la fa sancalee nag ba nga dugg, boo nekkee ku war a texe, dañ lay ubbil ay fenêtre ci aljana ngay jotaale sa genn wàll xéewal. Gaa Yàlla robi woon bu ñuy wane gannaaw rek, yonentu bee wax sax mu ne malaaka yi lay laaj, ñoom sax danañ dégg yëngatug dàll yi ñi la robi woon. Wa innahu la yasma qara'ni alayhim, seen yëngatug dàll yi mi ngi koy dégg. Gaa yay kebet kebeti dellu ca kër ya, malaaka yay kebet kebeti ñoom xeg si. Su ko defee nag ñu toog loola ci sa biir sanc bu bees bi nga toog, ñi laaj la ni ko doon xalifa bi waxee Mawlaay Haaji Ibrahim, ñeenti laaj ya: luy sa, kuy sa, fuy sa. Ñi laaj la kuy sa borom, kuy sa yonantu, fuy sa xibla, luy sa téere. Foofa nag étape bu ne ak laajam. Kuy sa borom nga ne Yàlla, noo ko boromoo xoon? Ñu seet def santaane ya, bàyyi tere ya ak nangam. Kuy sa yonantu bi, noo ko yonantoo xoon? Roy sunnaam. Fuy sa xibla, noo ko xiblaa xoon? Julli di ca jublu, jàngal Alxuraan di ca jublu, ñaan di ca jublu, xormaal penku bi ba duma tàllal sama tànk sax mu jublu ca. Fa problème bi dara ñel laaj bi nag moo gën a doy waar. Luy sa téere nga ne Alxuraan, noo ko téere woon? Ndax yaa ngi ko doon jàng, ndax yaa ngi ko doon jëfe, ndax bu dëxalee da nga gëm, bu xuppee da nga tiit, bu béglee da nga bég, bu waaraatee da nga waaru, bu xisaa da nga yéemu. Yooyu yëpp bu xamut, ñàkk a tontu téere bi dafay yàq ñetti laaj yeneen di ko laaj lépp yàqu. Moo tax nañ fexe maneek Alxuraan, moo ci ëpp doole ci lépp. Yàlla santul ñu ñi man Alxuraan, waaye dafa ñoo sant ñi maneek Alxuraan. Maneek Alxuraan moo gën man Alxuraan. Man Alxuraan aaye buñ la cuq nga wax ko te lu naqari nit ñi ci dëkk bi yaa ko fi def. An sa man Alxuraan nga lu muy jariñ?
Waaye ngay fexe ba mënee alquran, def santaane ya, bàyyi tere ya. Léegi nag ñu ubbi la fenêtre nag ci aljana, nga jot sa genn wàll xéewal, jëmm ju rafet daw di la dëgmal si, nga ne ko hee gaawal nga ñëw. Mu ne waxuma gaaw ñëw sax, lan laay doon nga tëdd sama kaw, maa doon jëf ju baax ji nga doon jëf. Waaye booy safaan ba nag, gaa yi dégg sa dàll yi ñëw di la àkk si, war laa laaj luñ la loj ci question yi, nga ne laa adri, man xawma ci dara. Alquran nga ne xawma ci dara, yonantu bi nga ne xamaluma ko dara. Danañ ko feeñal sax ci jëmm ji, yonantu bi dana feeñ foofu sax ci xabru bi ak koo mën a doon. Dañ lay wax buñ la koy laaj dafay fekk jëmm la ngi taxaw, ñu ne loo xam ci jëmm ji. Moo tax ku jàppee yonantu bi benn jëmm juum nga. Mu daan reeloo yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuaymaan lañ koy wax, Nuaymaan. Maam Xalifa ko nettali ci siira bi. Dafa génn àdduna, yonantu bi sang ko, ñi sang ko, jullee ko, denc ko. Yonantu bi taxaw ci xabru bi di ko ñaanal, niñ taxawoon tiim ko rek, ñu gis yonantu bi ree. Mu ne waaye yàlla na Yàlla yërëm Nuaymaan mi, dund na di ñu reeloo, dee di ñu reeloo. Ñu ne ko num la reeloo yonantu bi gannaaw ba mu génnee àdduna? Nam la daan reeloo ba ngay dund moom xam nañ ko, ndax moom dafa daan dem ci marché bi bu xëyee seet furu yi fi mu gën a neexee ak yàpp yi fi mu gën a duufee mu leb. Bu lebee ba ngoon jot mu wax commerçant yi ne bu ngeen toogee ba heure nangam 5 heures fekk leen ma ci kër yonantu ma fay. Bu ñëwee yonantu bi toog, gaa yi toog, commerçant yi ñëw di ko fayee ko si, mu ne yaa ko lekk fayal. Mu ne yonantu bi yow laa ko doon jëndal fayal. Yonantu bi ree. Ba mu génnee àdduna nag malaaka yi ñëwal ko, ndeke yonantu baa ngi koy dégg di ko gis. Kenn du yonantu bi, dañ koo firi rido bi, mi ngi jàkkaarloog lépp. Foofa la wax malaaka yi ne waaye yéen a dem dayo, yéen a yàkkamti, yéen a ëppal, waaye gan gu leen ñëw gane si te du ñib si mukk, su meegut ay dàllam ngeen ñëw taxaw ko nii, waaye yéen a yàkkamti te dem dayo. Waay yonent bi dégg ko di ree. Kooku mooy Nuaymaan, moom mucc na ci. Kooku moom Yàlla dimbal na ko ci xéewal googa. Léegi nag boo texee dee ñi bindal la, ñi ubbi la fenêtre ci safara, nga jot sa genn wàllu mbugal. Boobaa sa rooxu gi du mën a dem di siyaara ji yeneen gaa yi Yàlla ya texe, dañ koy tëj. Mi ngi mel ni gaa yi ñu tëj kaso rek. Gaa yi kañ ñu tëj kaso, ku leen soxla Yàlla ni fekk, mais mënuñoo fekki kenn. Am na ñoo xam tamit bañ deexee ba tey seen rooxu ya fañ ko tëj mënul faa génn. Nit dana dee sax ci dëkk, ñi tikki rooxam nga laaj ko ne ko ana waa diw, ana dëkk diw, ana nangam moom, ñu ne la kooka dee na bu yàgg, ndeke dañ koo tëj. Waaye nag soo nekkee ku texe sa rooxu gi dañ koy boyal, fu la neex dem siyaara ji. Man ngaa toog ne tey dañuy siyaara ji yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, tey dañuy siyaara ji Abubakar Siddiq, tey dañuy siyaara ji Cheikh na Tidiane, tey dañuy siyaara ji waliyu sàngam. Waaye nag boo nekkee ku texe di sa rooxu ga dañ koy tëj. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Su ko defee nag ubbi la sa genn wàllu fenêtre safara, jëmm ju xasaw ju ñaaw ba raw mbaam xuux daw di la dëgmal si, nga ne ko bul yegg seeg sa xet gu bon gi, mu ne waxuma yegg si de, waaye tey yaay soppeeku lal ma tëdd sa kaw, maa doon jëf ju bon jang daan jëf ci àdduna, yaa doon tëdd di njaalo, tey maay tëdd sa kaw, yaa daan sàcc keesu sareetu jàmbur yi, mbaa nga nekk ndeyu sàcc ci dëkk, yaa daan sàcc fas yi di dëggal ni ngi ñuy sàcc, yaa daan sàcc maanaam peeru nag yi, yaa daan sàcc xar yeeg bëy yi, am ñoo ci lëkkalikoo ci dëkk ci say mbokk. Jëf yu bon yooyu yëpp moo soppeeku sama jëmm ji, yaa ma waroon démb di bànneexu ca alal ja, tey nag maa lay war. Nga nekk ca ñu ubbi fenêtre ci safara, nga jot sa genn wàllu mbugal, ñu toj sa rooxu gi, fa ngay nekk, fa ngay nekk bañ wal bufta ba nga téye sa loxo bi càmmooñ dem jéggi siraat surox dem safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yooyu yëpp nag ku ca bëgg a mucc da ngay def santaane Yàlla yi, bàyyi tere yi. Waaye nekk ndaw, nekk sa yaakaaru baay, nekk sa yaakaaru yaay, di nelaw nelaw ba naaj wi tàng, yaa ñàkk jom. Waaye boo ci bëggee mucc, 4 heures balaa booba mbaa 5 heures yeewul, beesal sa njàpp di naafila, di jàng alquran, bañ ne salaatu xayru mina nawmi, ngay mag ngay xale, nga jël sa torsu di ñukki ñukki dem ba ca jàkka ja, julli fa julleeg mbooloo. Bu boo ca bàyyee ko bu la neexee jàngat alquran.
Bu ne da ngay wasifa yi nga yaa xam yaa wasifa, boo ñibbisee ngay jàng di ñaan ba jant bi fenk nga takk sa dàll yi dem liggéeyi. Lu la nit wax ci nit nga dumoyu ko ne man sama ëyib bi bopp yi doy na ma, du ma fi nekk di ëyibal kenn. Bul dugg ci détails yi, bul dugg ci waxi nit ñi, bul xas kenn, bul bañ kenn, bul jëw kenn, buñ yàq derab kenn ci yow. Waaye am na ñoo xam ne lay dundal mooy ñi wax sa mbokk lu ñaaw, nga ne ah tey mu xées de, wallahi tey ma xéeg, fekk yaay xées muy xéeg rek. Xam na ñoo xam ne loo leen wax ci lu bon, tàkk-tàkkal bu yàllay sotti pétrole la, dara nga ca mënut, dañuy gën di yokk rek. Am na ñoo xam ne nag loola ngay wax ci ñoom tamit dafay mujj yàlla na toll ko bala ngaa dee nga def ko, kon jëru ko. Nañ rafetal te der yi, kenn ku ne sa mbon gi moom umpul la, ni nga mel xam nga ko, say ayib xam nga ko, keneen ki nag da nga koo foog rek mbaa ñuy wax la ko. Bàyyil loola. Yonent bi ne dax maa yaribuka ilaa maa laa yaribuk, bàyyi li la wóorut jëm ci li la wóor rek, bu ko defee am jàmm. Ne yàlla na yàlla defal ñu tawfiix. Waxtaan wi sax gudd na, waaye baat bi xaw a dee rek ngeen jéggal ñu ko. Yàlla nañu yàlla def dëggi dëggi jullit, may ñu mujj gu rafet, te yàlla xiir ñu ci boppam, dëppale ñu ak ngërmandeem, dëppale ñu ak yërmandeem. May ñaan daal buñ fi bàyyee ko lii njëriñal waxtaan wi, ku jàppoon sa baay mbaa nga jàppoon sa yaay benn loxo, yokk ko muy fukki loxo ba téeméeri loxo, loo ko jàpp doyut. Ku fi bàyyee ko sëriñ bi la yàlla mën a booleeg jikkoom ja, mbaaxam nga, jub ga doy la, roy ko, jeex na. Bu fi nekk di ko gëñoo, bu ca nekk ci yeneen, la muy digle lu baax la nekk ca, la muy tere lu bon la bàyyi ko nga mucc. Boo fi bàyyee ko fonkal sa diine ji indi la fi, moo tax ñu indi la fi bind la, nga wuti satala, wut sajaada bu baax, fonk di julli. Waaye léeg-léeg billaahi da ngay dem ci kër yoo xam ne boo ne abaleen ma sajaada bi, buñ la ko abalee da ngay wax ne xanaa sajaada bi ki suqi ma la newoon, te seen yëre ya kat ña ngi ko paase, gome ko, teg ko ca armoire ya, seen diina ya ñu sànni ko fële. Koo ci ne waaw man de damaa bëggoon waaye fu ma beesee leen jàpp satala gi nag, billaahi buñ la joxee satala gi tilimaay ga da ngay foo ne ay ganaar a ciy naan, ndax amut jeex. Te seen yére ya yéen a ngi ko fóot, paase ko, gome ko, teg ko ci seen armoire ya, seen sajaada ya kenn xamul lu muy niru, seen satala ya ngeen war a jàppee kenn xamul lu muy niru. Nga jël sa diine sànni ko rek topp sa àdduna bi, sa diine ji yàqu, sa àdduna du jag. Àdduna du jag, ku ko bëgg a jagal sonn, du jag ba péncam yàlla. Àdduna du jag. Ñaara fi ne defa góoma defaata góoma, ku ko mën a jagal du jag mukk. Yow na nga jël sa mbubbam diine mi di ko daaxee sa mbubbam àdduna bi, sa mbubbam diine ma yàqu, sa mbubbam àdduna mi du jag, jaru ko. Kon fonk leen wuti sajaada, xami satala yu baax, fonk jàkka ja, tey naafila ci seen biir néeg yi, bañ koo jàppee ay bàmmeel, di jàng alquran, fonk seen mbokk yi. Kenn ku ne li nga yéene ci sa bopp, ci sa xol nga yéene ko sa mbokk. Loolu mooy la ci ëpp solo nag. Fexe ba xol yi laab, ñi yéenente lu baax. Nañ bàyyi sàcc, sàcc yaa ngi ci suñ biir. Gétt ak nag ci àll bi te du feeñ mukk, ak ni àll bi leeree, waaye ka ko sàcc gi suñ biir. Kees ak sareet, aw fas, ay nag, bët bu set ñu ngi koy sàcc, ñi koy communiquer ci rajo te du feeñ mukk. Ana sàcc ya? Te xoolal ndeysaan ba fi suñ baay yi nekk ak suñ maam yi, sa alal ci biti rek kenn du xew xar. Ngeen baal ñu àq bu baax a baax, jéggal ñu, yërëm ñu, yokk teraanga yi ak xéewal yi, xiir ñu ci boppam, def ñu dëgg dëgg jullit, def ñu dëgg dëgg tiijaan, may ñu mujj gu rafet, xiir ñu ci boppam. Luñ mën a xam yàlla nañu xam yàlla, luñ mën a ñàkk yàlla nañu xam yàlla, ci barkeeb yonantu bi, barkeeb alquran. Kenn ku nekk nga ki nga dend ak jox ko loxo ne ko baal ma àq, ñu nuyuwante, ñëpp ñu bëggante. Booy nuyu sax waaw, jugante leen loxo ñi bëggante, baax na, aajo yëpp dana faju insha Allah.